Soxna njiitu réew mi Marie Khone Faye, aawo buur Faye, aawo buuru këram, yëkkati na ay kàddu yu ama am solo fële ci Siin ga mu nekk, ànd fa ak boroom këram.
Agir ensemble pour le triomphe de notre cause commune.
Son Excellence Président Bassirou Diomaye Faye, tey jii ci alxames ji 5 fan ci weeru septembre 2024, première dame bu réewum Siin moo dajale mboolem première dame ya nga xam ne ñoo nekk foofu la ci Siin di ay gan. Xam ngeen ni jamono ji ñuy wax ak yéen, président africain yu bare bari ña nga fa, fu mel ni Mauritanie wala Burkina Faso wala Gambie wala yeneen ak yeneen. Première dame yooyu nag, soxna si njiitu réewum Siin moo leen dajale ngir ñu waxtaane njàngum jigéen ak lu koy jëme kanam. Ca noona nag, kii di aawo buuru këram di Marie Khone Faye, macha Allah, ca la jëlee kàddu ñaax ña nga xam ni ñooy première dame ya, soxna njiitu réew ya ne foofu, ne leen daal kenn ku ci ne ci ñun ñi war naa mën a fas ab lafuf sërëm, dal di dajale kàttanam ak dooleem ak it alalam, fexe ba njàngum jigéen moom ñu jàpp ci ba mu gën a jëm kanam, ngir jigéen mën a participer bu baax a baax a baax ca lay doxal réew mi bu waxtu wa jotee. Waaye it soññ na bu baax a baax ne barabu liggéeyukaay yi, jigéen ñi buñ fa nekkee warees na leen a mën a jox seen sens comme niñ koy joxee góor ñi, te ñu yemale leen képp nag, kenn ku ci ne la nga ñàkk ñu jox la ko te yem ca. Waaye gën a léegi daal diggante góor ak jigéen ci barabu liggéeyukaay yi warees na ko seetaat te nekkul lu jaar yoon. Kii day jàpp naa ni mënta wax, waaye ab aawa la, ab aawa foo ko fekk day saf làmmiñ. Maa la ko wax, jàppal téere bu fekk ab aawa day saf làmmiñ.